Luubal nga wala def nga, dañuy saytu ba keroog yoon di àtte wala ba rapport di génn, n'est-ce pas? Rapport Cour des comptes nag ñu ngi koy xaar. Mais dama ne la, xam nga lu tax démb ma am lu ma choqué tuuti? Gars yi di tàccu, ñan doon, ñan ñooy tàccu tey FMI ak ñan ñooy saluer FMI li mu rapport bi mu génnee nii, message bi mu bind nii? Mooy waa gouvernement bi ak ñi ànd ak waa gouvernement bi. Mais loolu ñoom dañoo war a tiit. Ousmane Sonko moo ñu waxoon ni FMI ku mu remercier da nga war a tiit, da ngay trembler, n'est-ce pas? Ousmane Sonko waxuñu ko woon, nee nañu FMI ku mu remercier da nga war a trembler, da nga war a tiit. Guy Marius Sagna taxaw Assemblée nationale ne FMI ku ko topp doo développé wu ak Banque mondiale. Kon ñun dañoo war a tiit, waruñu tàccu, waruñu di partager sax message yu FMI boobu noonu. Parce que tey le premier ministre étant opposant moo ñu waxoon ni FMI dëkk bu mu remercier da ngaa war a trembler. Kon ñoom seen gouvernement bi dafa war a yëngu, ñoom dañoo war a tiit fu mu toll nii, parce que FMI moo saluer engagement bi ñu nekk nii. Beneen bi ci topp, Ousmane Sonko moo ñu ko waxaat biir Assemblée nationale, mu ne les bailleurs bilatéraux ñoom défendre ñu lenn lu dul seen intérêt, ak réew bu ñu mënti liggéey seen intérêt dong la ñuy défendre. Kon FMI intérêt lay défendre fu mu toll nii ba tey. Ñi waxoon tey FMI baaxul, ñi far ak ñoom, ñooñu tey ñoo koy tàccu tey. Booy di partager fii, ñii di bind fii, ñii di wax fii, ñoom dañoo war a trembler tey. Dama ni la, gis nga Soxna Fatou, ñun dañu am lu ñu gëmoon. Xam lan la ñu gëm? Mooy suñu réew ñun ñoo ko war a mën a développer suñu bopp. Du ay étranger ñooy taxaw fee naan ñu félicitation wala lii. Te ci loolu lañu discours yooyu noonu la ñu d'accord woon ci ay opposants yi fi nekk woon ba ànd ak ñoom, gëmoon ci di ànd di ci dox, parce que dañu gëmoon ni ñun FMI warul tax ñun ñu mun développer suñu réew. Ñun ñooy développer suñu réew, ñun ñooy toog fii, ñooy tekkee fii, ñun ñooy bay, ñooy dundee, ñooy napp dundee. Mais tey bu ñu demee ba nga xamante ni ñun ñooy demaat ba ci biir li ñu doon wax mu nekk ay mal, ñu wëlbati ko mu nekk contraire bi, ba di indi sax FMI di ko teg mu nekk suñu arbitre tey fu mu toll nii. FMI moo ñëw nekk suñu arbitre fu mu toll. FMI bi baaxul woon démb, moom moo ñëw tey di redresser waat suñu moom mooy moom la ñuy dem ba nga xamante ni dañ naan non, opposants yi dañuy fen wala ñuy waxuñu dëgg wala dem ba dañu àtte suñu biir. Kon y a problème. Kon lu ñu doon wax démb nekkul woon dëgg. Arrêtons di jouer ci bopp sénégalais yi. Ñun dañ fi nekk pour le Sénégal, dañ fi nekk pour le développement de ce pays. Te on nous a dit que FMI ku ko topp doo développer réew mi. C'est à nous de développer le pays. Te ñu ci bëri bi ñu fi gars yi doon jaar, ay nguur Ablaye Wade ak ñëpp ñu ci doon liggéey, ñun ñu ne dara baaxu ci. Ñoom ñoo war a mën a indi lu baax. Léegi lu tax ñoom mu seen kii boobu ñu indi, projet boobu noonu ñu indi woon, wax ñu ko ne tey FMI warul bokk sax ci seen projet bi? Lu tax ñoom duñu ñëw tegal loo xamante ni duñ ci wax waxu FMI? On ne parle pas de FMI. Fan la FMI mën a jaar bu développer réew mi? Parce que ñoom seen intérêt rek la ñuy topp. Kon arrêtons bu ñu jouer ci ndoddu sénégalais yi. Te encore une fois, gis nga Soxna Fatou, man su ma juddoo ci réew mi, nga yor fi ndooma tànk, waxtaanal ak xale yi, waxtaanal ak jeunes yi, ne leen yéen a war a mun a développer seen réew, dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen liggéey, wuti leen métier. Loolu mooy dëgg. Parce que tey mënoo nekk ci ab réew boo xamante ni jeunesse bi, boo ci woowee kenn bu ñëwee sa bureau, Soxna Fatou, nga ne ko dama lay wutal liggéey, lu mu lay wax? Loo ma jox baax na. Développement ci loolu lay commencé. Fii Sénégal la ñu nekk ci réew moo xamante ni jeunesse bi moo fi ëpp pourcentage. Ñooñu da nga war a def inculquer ci ñoom ay valeur. Dem leen, dem leen, dem leen ngeen jàngi. Ñu amul xam, ñu demul jàngi, ñu dem wuti métier pour nga xamante ni tey sa développement foofu la gën a mun a gën a gaawee. Secteur bi nga xamante ni mooy mbay bi, napp gi, tey fii lañ ñu waxoon ne jën yi am na, jën yi mu ngi ne fàng ci réew mi, ba gars yi di partager vidéo yi di génn. Yow Soxna Fatou, jigéen nga, est-ce di nga dem ci marché bi, di nga jën bi tey la gën a cher, tey la gën a cher. Amaana lu ñu doon wax, ana subvention yi ñu doon wax ni teggi nañ ko, tey ñu ne ñu dund bi wàññeeku na, tey la wàllu gën a aay. Courant baa ngi nii, gars yi ngi koy wax, nee nañu woyofal bi moom diis na gànn, foo romb mu rouge. Ñun loolu taxu ñoo ñuy xeex. Te on nous avait promis que en 2 mois dañuy wàññi dund bi. On nous avait promis que ñun ñooy, ñoom ñooy messie yi. Te ci ñoom la ñu bëggee woon, ci loolu la ñu àndee woon xeex xeex bi, parce que dañu ne woon li fi nekkoon yëpp dara baaxu fi. Loolu la ñu waxoon. Ana mu tey?
Jàpp ne ci période bii lu ci bëri, kon yow da nga jàpp ne waroon na mën a changer.
Man c'est que dafa am attardement bu baree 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 bare, parce que ñun bi ñu toogee ba tey, mënoo nekk ci ab réew Bu ñu toogee ba tey, xamuñu fu réew mi jëm. On nous avait promis le projet en septembre. Septembre, projet bi génnul. Te projet boobu dañu ne woon yàgg na 10 ans ba léegi ñu ngi koy xeex, ñu taxaw di ko xeex. Après ñu ñëw ba tey ne septembre projet boobu ci lañ nit ñi waroon xam fan la réew mi war a jëm, parce que ba léegi nii premier ministre defagul DPG, n'est-ce pas? Xam nga ñun xamaguñu kon fu réew mi war a jëm. Ci loolu la ñu war a mën a xamee, saytu ne kat réew mi fii lañ ko war a, fii lañ ko jëlee, fii lañ ko war a mën a yóbbu. Mais tey un premier ministre bu toog def conférence de presse, mu am ñu weddi, mais c'est à le droit, c'est pas à FMI de moom mooy arbitrer. Na rapport Cour des comptes génn, du suba la set, ñu ngi xaar su la set la ñu waxoon.
Mais bi ñuy weddi aussi dañ doon indiwaat ay waxu FMI.
Waaw, mais déggul mu la dama Mais ñoom ñoo ñi fi toog nag, ñi doon wax tey, ñoo ne woon FMI lu mu wax, ku mu remercier rek da ngaa war a trembler.
Est-ce que ne ouais.
Moo tax ma ñu laata loolu.
Mais FMI dafa félicité li nga xamante ne ni moom la woowee Waaw, ak exercice de transparence bi nga xam ne gouvernement bi def nañ ko, toog publiquement wax li ne.
Dafa saluer audit bi gars yi di def. Saluer. Voilà, ñëpp Ñëpp di kii di wax, maa ngi gis débat yi, ñëpp naan FMI félicite le Sénégal. Moom moo ma ngi laatal thèse bi Ousmane Sonko waxoon ne FMI ku mu félicité, dëkk bu mu félicité, da ngaa war a tiit. Loolu kañ leeral nañ.
D'accord.
Voilà, donc fi may terminer nag, saa mu may waxaat, dama ne saa yaa ngi wax ci wàllu culture générale. Yow xanaa bi ngay wax ci wàllu pipeline yi, culture générale bi daf la da nga ko daf la réeroon, pipeline bi Ousmane Sonko waxoon.
Et que duñ ñëwaat ci du
Culture générale daf la réeroon. Parce que yaa ngi toog ci plateau ne kat ku ma indil vidéo bi, yow war nga ma jox sama 100 000 parce que maa la njëkk a génneel vidéo bi. Pipeline yi doon wax ci Ousmane Sonko ndax moo ko waxoon, génneel naa la vidéo bi. Kon xanaa culture générale daf la réeroon foofu. Merci.
Xam naa loolu de dama ko bëgg a.
Bàyyil ba fin bi nga nga leeral ko.
Déedéet, non, pas Loolu dama amoon pour yéene bañ ci wax lu dul man ak waa ji daje woon ñu daje.
Ci fin bi nga tontu.
Maanaam mi ngi mel ni yow Cuun mais ma ne ko xam nga par respect pour moom, xam nga du ma naan la. Am na ñu may wax naan boo ma defalee nangam ma jox la nangam, mais am na ñu ma ko dul wax. Su ma xamee ne kii am na xëy nekkul kuy maralaate pour am nangam, kàddu yi du rafet, ma naan ko su ma kiyee ma jox la nangam, koo ne naa ko jox nangam ma jox la nangam, mais loolu du ma ci dem, leneen la. Bu subaa danañ ci conseil parce que fa ma ko beral.
Mu ñëwaat ci li nga xam ne
laa koy beral, moom mënul am maqaama ma prononcé wu ci. Kooku noonu ay nit a ngi koy woo téléphone, mu ne leen saa laa ko waxaloon, moom nga ko ay nit ak may woo di wax, ñoom danañ comprendre ak suba man ak waa ji buñ dajee. Bon, loolu leneen la. Nañ ñëw ci lu gën a am solo. Dafa wax ne FMI, Ousmane Sonko dane woon ku mu tagg. Waaw, mais FMI kay léegi leer na ne su ñëwaan ci sa dëkk daf lay bàyyi ginnaaw bi la feeñ, daf lay bàyyi ak say chiffres yi nga koy jox, comme ni ko Cuun waxee léegi. Yow sa féppi metti nga ne non, damaa xaw a kii nii rek, damaa naanut café rek moom la quoi. Fekk yow am nga sensu benn docteur mu ne la li ma naanut café la, ndax fii day metti, nga xam ne di fii day metti, nga ne ko mettiwut, dañ lay rey. Léegi ñun FMI boobu la Ousmane Sonko diagnostic yi xam ko. Guy Marius Sagna ñu ne kuñ tagg war ngaa tiit, waaye ñun fi ñu toll nii topp ñu FMI, moom moo ñuy topp, moom la ñu wan ne ko yow dañ laa nax. Maanaam xam nga am na loo xam ne langage diplomatique la, Ousmane du fa yegg, man Saa Wolof mi dara safut maa fa yegg. Man ñi ñu daan yebal waa FMI yi ñu daan yebal fii, am na ci ñoom dama leen a jàppee ay complice ci li fi amoon, parce que dama jàpp ne waroo basé rek ci yenn. Léegi nag comme def nañ ko, ma ne la sànq fii daa mel ni élément Bart du déggee nopp bu baax. Man mi ne la ñi nekkoon FMI daan ñëw Sénégal fii tey, li ma wóor te wóor, li ma jàpp mooy enquête mën naa jóg dem ci ñoom, parce que dafa yomb trop. FMI mooy certes comme ni ko Cuun waxee, day leble, li muy leble sax nag moo gën a woyof taux boo xam ne, mais li muy gën a taxaw surtout daf lay servir de garantie, wala ñi nga xam ne yeneen investisseur yoo xam ne ñi ngi ci bitti yor seen xaalis bëgg muy liggéey, su la FMI xoolee ba noteel la lu baax, ñooñu dañ lay mën a lebal ci taux bu faible. Dëkk bi nekk guerre mënul yem ak taux buñ koy joxe. Dëkk bu nga xam ne mi ngi stable comme Sénégal, amul problème, saa yu gars yi waxee problème ñu jàll fa génn démocratiquement. Pire président buñ am muy Macky Sall, wan nañ ko ginnaaw continuer, donte nag bàyyi nañ ci ay plume, ay donq yu bëri, teewut fi lañ taxaw. Kon FMI moom bu ñëwee tey di sant, non, FMI dafa waxoon ay nit génn ne ñii nga xam ne mooy les régimes li ñu wax du dëgg, parce que FMI nee na nangam ak nangam ak nangam, ñooñu andil leen nangam, nit taxaw wax. Kon tey comme ñoo taxawoon fen seeni fen ba bare di ñu ko giiñ, basé woon ci FMI, ñu taxawaat fa ñu jaaroon ba fen fa, ku mel ni Bougane na fa jaaraat ne maa fen, Sonko wax dëgg. Beneen bi gis naa ko mu naan ñu xaar résultat Cour des comptes.
Voilà, mais bien sûr nañ xaar résultat Cour des comptes. Mais Cour des comptes ak IGF ak IGE, ñoom ñëpp ay corps de contrôle lañ. Mënul gis leneen lu may lu gaa yi gis. Li ñu xool, xam nga tey maanaam waane wala waaba jiiba wala dof dof nag du wàcc parce que xel mi du teey ba muy wàcc. Weesuwut nit am ci ginnaawam ay techniciens de finance, moom ci boppam mu nekk agent impôt, nekk juutimaan comme disait waa jooju nu mu tudd Bougane, ba pare taxaw di joxe chiffre. Ministre de la justice nekk ci wetam nii, ministre de l'économie nekk nii, mu toog 6 mois avant muy falu sax nekk hôtel Azalaï bay woolu sax ministre bi yoroon wàllu finance, déglu ko ci nangam ak nangam, taxaw yow ngay xaar pour tontu ko. Journaliste ya fa nekk sax bu nga paree da nga leen a yónnee kaar ñu jël leen yóbbu ngir yàkkamtee tontu. Yow ngay taxaw di wax, nit di la dégg ci li ngay wax. Ridicule moom ne tue plus dans ce pays.
Li dal FMI mënul dal Bougane.
Waaw, loolooy wax ji. Léegi nag da ngaa war a honnête comme Mamadou Sy Tounkara ne ay la yeween kat, man maa ne woon président Diomaye bi ab góor jigéen la taxawal, góor jigéen bii li ñu sant nangam na ci leeral, waaye ndekete góor jigéen boobu moom moo taxawal waxal boppam inquiétude. Xam nga li neex ci les nouveaux autorités, toppuñ kenn. Président Diomaye demul fenn di maxar yàpp di wane ne ay non maa ngi Amérique di selfie comme gars yi niñ ko doon defee, wala wut benn snapper comme ñaaxarañ mu lay topp naan ah président duy foo comme genre yooyu, ay voyez moi yooyu président Diomaye nekku ci. Reste jeune, nekk xale, nekk président. Boo ko xoolee léegi daanaka mi ngi magal, te loolu ci grande puissance yi nga ko doon gisee. Da ngay gis ne président Diomaye mi ngi commencé maanaam nguuru wut, dafay exercer pouvoir pour jàmmal nit ñi. Premier ministre luxembourgeois boobu taxaw devant Nations Unies ak inquiétude dem banaan leen sax ak yi ñu amoon ñun sax bàyyi leen ko noonu te bañ koo kii, parce que loolu xeex bu yàgg la. Li tax ñu dem ba am problème boobu, looloo waroon tax ngeen honnête. Président Diomaye taxaw ne aucune nation ne devrait imposer aux autres ses pratiques, ses valeurs comme norme universelle. Ñun foofu la ñu nekk. Ñooñu taxawaat tey mu wóor la ne ñu ngi maanaam seen ordre boobu ñu tegoon pour par la force ñu ngi ko commencé teggi, parce que am na y a un équilibre mondial. Ñu teg président boo xam ne nii taxawul woon sax laaj. Foofu la amee. Beneen bi muy politique emploi. Yow ñun bi ñuy ñëw ak léegi amaguñ benn budget bu ñu propre. Débat d'orientation budgétaire ku ko fi bañ des députés ñu waroon koo lijjanti, xool nu ñuy séddalee mbir yi ba buñ ci teeweelee, xool nu ñuy wàññi wolofal woyofal bi muy wax moo ku mel ni waa ji Gajaga, waa ju malhonnête comme waajooju mosuma ko gis.
Ku àndul ak Sonko dafa malhonnête, ku waxul ci Sonko lu baax dafa malhonnête. Ça, il parle pour les internautes.
Man su may wax
Nous ne sommes pas des chroniqueurs internautes, nous sommes des chroniqueurs qui yuy wax li ñu pensé.
Bu internet yi duggul woon di Bu internet yi duggul woon di seetaan, may ma tuuti rek.
Non, non, non. Non, non, non. Nous, on parle pas pour les wala pour des j'aime wala pour des abonnements.
Su internet yi waaw déglu ma.
Non, on parle pas ça.
Man man Aimé leen, partagé leen, laal leen ma kër yi, tapoté leen live bi.
Mu yéeg.
Ku bañ ku la saaga moom, ñun duñ ay chroniqueurs yi nga xamante dañuy bañ ku ñu saaga ndax Sonko, déedéet.
Mu yéeg. May ma tuuti.
Parce que Sonko moo ñu waxoon, bu ñu waxee nag te defu ko, dañ koy waxaat ni yii yaa ko waxoon, defoo ko. Parce que suñu Sénégal gi, personne n'est plus sénégalais que l'autre.
May ma tuuti. May ma tuuti.
Ça, c'est sûr.
Nit ki dépense la, soxna si nga takk joxagoo ko dépense.
On est en démocratie Kenn duñu tere wax.
Wala joxoo ko dépense. Waaw, mais li ngeen wax ci laay wax sama xalaat.
Mais bàyyi di wax nit ñi baadoola ba bàyyi leen di attaquer ci biir nit ki. Badara nekku fi.
Mais dafa attaqué ay Non, dama ne.
Bougane nekku fi. Demal nga. Badara nekku fi. Bougane nekku fi.
Non, non, Élément.
Ñi ñuy attaqué dañ leen dénk suñu réew. Dañ leen dénk suñu réew te on a le droit di wax ci ñoom.
Sa critiqueur yi ci ñan nga koy wax?
Ah.
Est-ce que da nga koy wax ci bant yi wala ci xar yi?
Ku ñu dénk, ku ñu dénk laay wax.
Wa
Ku ñu dénk. Badara dénkuñu ko, dénkuñu ko dara. Am na droit xaaral.
Ahmed Aïdara dañ ko dénk moo Pa Pa Assane Seck dañ ko dénk.
Dénkuñu ko, dañ leen dénk kay. Ce sont des journalistes.
Ki kay c'est un chroniqueur.
Ay dañu dénk.
Élément, est-ce que doom may ma wax?
Sànq ba léegi yaa ngoon dagg.
Waa léegi.
Voilà, kon bu dagg kenn.
Léegi ci woyofal bi nga terminé foofu.
Waa léegi man mën naa laa bàyyi, mais man Voilà, ci woyofal bi.
Mën a ñëwaat ci
Badara lu mu wax dëgg la. Raay rek la wax.
Man xam naa ne woyofal bi seer na de.
Trop.
Man xam naa ko de. Mais Dafa fekk mu yàgg a seer ba yegg si sous Macky.
Seer na moom.
Année sociale cuun bi ñuy dem.
Mu gën a cheraat léegi.
Non, déedéet.
Demal ci tarif bi mu nekkoon, niñ la ko daan tarifé boo nekkee première cent le premier ci weer wi ba jour tel, dafay gën a yomb.
Da doon am ay 5000 boo ko defaan, parfois nga am 51 ba 52.
Noonu. Moom la dama ne.
Barki démb bi ma ko defee 48 la am.
Barki démb kañ?
Le boobu weer bi dee na le 2.
Waaw, dama ne tarif ba mu daan am ci ni nga xamee ne noonu la daan am, noonu lay yéege. Man weddiwu ma ne kenn seerlewut. Man weddiwu ma ne kenn seerlewut, mais la ko seeral fi mu tàmbalee, ki ñu diggoon année sociale ba pare noppi yokk courant bi, yokk courant bi, yokk carburant, foofu la ñuy waxe. Man xam nga Voilà, non.
Dañ fay jëlee Macky Sall pour ngeen indi solution. Dañ fay jëlee Macky Sall pour ngeen bàyyi leen Macky Sall.
Non, Xam nga
Dem na. Indi leen ñu solution yi. Ñu ngi dugg ci septième mois. On veut des solutions, on veut plus des conférences de presse ak yooyu.
Bu waxee bu waxee ba pare bu waxee ba pare Ma wax.
Voilà. Loolu lañ soxla. Macky Sall dem na. Bu lu tax gars yi di basé wu à chaque fois Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall? Dañ ko fi jëlee, 54% des Sénégalais voté pour ñu indi fi solution. Indi leen ñu solution, pas di delluwaat ginnaaw di ñu wax ay waxu Macky Sall. Solution bi mooy woyofal bi, même ci fekkee ci Macky Sall la chéré woon. D'accord, réew mi neexul de, neexul woon de, loolu la ñu wax, ñu jëlee fi Macky Sall, mais neexal leen réew mi.
Incha Allah.
Dëgg ah.
Léegi Sénégal joxaguñu budget bu ñu propre. Loolu laay nekk di expliquer léegi. Xam nga, comme leer na. Boo gisee ma doon wax.
Moo tax